Ñibbi këram ca la kon ka ko dogaale filma ko ci yoonu jumaa ji la ko dajeeg moom filma ko, filma ga néexu ko, ñu di ko lijjanti ba coow yi am ca ba mujj àggul këram, ñu dogaale ko yóbbu ko prison. Kon jàpp naa ne comme ci ñun jumaa ji ji la jóge woon di ñibbi te àggul, kon ba léegi ci sunu biir jumaa ji génnu fa. Kon taxawaay buñ ko mën a taxaw entre imam ak niti jumaa ñoo ko war a taxawu ba mu dellu siwaat ci ñoom, delluwaat këram, ñu doog a kenn ku nekk dellu ca la nga nekkoon. Beneen bi ci des nag nga xam ne dinaa ko wax mooy di gërëm parti ex Pastef sax dinaa ko wax tey. Parce que nag ci réew lañ nekk te dañuy respecter institution yi, di respecter tamit suñu dogal yi nga xam ne suñuy njiit dañ koy jël, doonte nag neexuñu te xam nañ ne politique lañ ko teg. Te liy xamal ne Sénégal dafa war a daw yaram, suñu njiit yi seen yaram daw tuuti, mooy nit ñi wóolootuñu institution yi. Fii nga gis Sénégal, boo bëggee def ab manifestation, da ngay mel ni ku jël ci loterie, maanaam casque loterie. Da nga naan damay bind ñeenti bërëb, su ma dugalee fii dugal fee, bu bañee fii bañ fee, buñ nangoo fee, nga xam ne day mel ne yow caisse de loterie nga jël, da ngay carte, mais lii du administration. Nan lañ mën a jëlee ci ay élection ñu naan non, dañuy def ñetti candidat, buñ dugalee bii dugal bee, bu dugalee fële kee dugal ko fële? Est-ce que ñun ab administration lañ yor wala caisse de loterie? Administration nag damay wax ne du loterie, bii gañ bii perte du ko. Ay textes yu leer la yoo xam ne ay nit ñoo ko yor di ko doxal, ku nekk xam nga li nekk ci texte yi, mais nit ñi dañ ko wóolootu. Gis nga Ousmane Sonko, suñ ko jàppul woon, kenn attewu ko, kenn tegu ko dara, moom ñemewul a jël ab candidature am képp dem déposé ko. Il faut mu am jël kee laxas fee laxas fee, parce que xam na ne ñu ko seqal doxaluñ yoon, te bu ko defoon Sénégalais yépp naan lii nga def nga war a def, parce que boo demee dañ lay baare. Yéen a ngi dégg Bassirou Diomaye yi danañ ko baare, danañ ko baare, te kenn du la wax nag fu ko yoon baare. Kon nag réew mi day mel ne réewum njaajaan njaay, benn buur toog fi, amul loi, amul dara, lu ko neex rek lay jël di teg ci kaw askan wi. Loolu nag dañoo bëgg mu dakk, te li koy dakkal mooy ñi jëlee fi Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar gépp, indi fi président Ousmane Sonko mu maandu mii, mu baax mii, mu doxal réew mi. Te it loolu li ciy firnde mooy man mii di wax ak yéen, bokkuma ci parti Pastef, mësuma dem réunion politique bu Pastef, mësuma dugg ci benn seesu Pastef ci àdduna. Te terewul parti bi dem naa ba bokk ci nit ñi te gën a ràññee. Su doon ay nit lañ ñoo xam ne àddunaa leen yitteel, wala ñu siis, wala ñu soxor, képp ku bokkul ci seen parti, boo ci bëggee mel nenn ni ñu feree na la, daañu wax la yenn yi. Man dinaa leen nettali tey waxtaan woo xam ne koor gii jàll, man ak président Ousmane Sonko waxtaan nañ ko. Ma ne ko: Ousmane, maa ngi lay ñaanal, fekk ñu julli tàkkusaan ba noppi, ma ne ko maa ngi lay ñaanal ni Yàlla sàmm la ba nga dund ba nekk président de la République, waaye am naa tiitaange lool ci boo nekkee président nan ngay nekke ci Sénégal, ndax nit ñi niñ la yaakaare, man bu ma la gisee ma koy tooñ ak sa col ko woyof gi nga sol, damaa yaakaar ne xamoo fi la nit ñi teg ci biti. Ma ne ko: Ousmane, am na ñoo xam ne 2021 ak léegi bis bu nekk danañ dog jàng dogu alxuraan, te yow yaa tax ñu koy jàng. Buñ noppee yow lañ ci ñaanal, kaamil bu daanu ñu yëkkati beneen. Am na ñoo xam ne jaamu Yàlla bu nekk nit ñaa ngi duggee xalwa, lu nañ koy def ndax yow. Mu ne ma: ah, waaye yow man bu tooñ ma ne waaye yow man bu ma nekkee président, yow loo ciy def yow? Ma ne ko man nag président, àdduna ak lu ma am taxul ñuy ànd. Wallaahi lazim, damaa woor mu woor. Bis boo demoon ba toog président de la République, bañ ne Ousmane Sonko prêté na serment ba noppi, man nañoo bañ a gisee ti ci àdduna. Boo doxalee ñun ñëpp bokk sant la, boo doxalut dégg ma ca ñaanam doxal. Mu ne ma: déet nag sëñ Bara. Mu ne waaw. Mu ne ma nag loolu mooy problème Sénégal. Loolu dama koy wax sama mbokki sëñ daara yii. Mu ne ma loolu mooy problème Sénégal. Ma ne ko mu ne ma dama laa soxla bu ma faloo ndax ñaar. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw, parce que benn bu njëkk bi mooy nit yi daara yi ñu former leen ci daara, surtout que sax dafa am nu mu ko waxee ne yéen ñii nga xam ne colo wolof gi ngeen sol, nekk nit yi daara, da ngeen a wóor ba noppi jub, ba noppi pertinent, ba noppi mën a wax ak nit ñi.
Dinaa leen soxla lool lu may liggéey ngir ànd ak man di ma jàppale ci sama communication. Loolu benn la. Mu ne ma ñaareel bi ci des mooy, xam nga lu tax suñ gouvernant yi mënuñoo gouverner Sénégalais yi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yéen ñii yéenay réew mi, yéen sëñ daara yi ak yéen ñii ñii ñii. Mu ne ko waaw. Mu ne ma yéenay réew mi. Su dee nag damay wut réew mi ba am ko, dem fee wut samay jàngkati tubaab, ñu sol suñuy costume nekk ca biir palais ba di liggéey, yéen da ngeen di jàpp ne ñee ñooy liggéeykat yi, ñun ñooy sénégalais yi. Ñoom it ñu jàpp ne ñee ñooy sénégalais yi, ñun ñooy liggéeykat yi. Différence boobu nag mooy tax nit ñi duñ yëg seen bopp ci nguur gi. Mu ne damay bëgg ab Baay Caaya bu mel na yow di dugg ci biir palais bi, bokk ci fi ñuy dogale, dugg ci assemblée bi, bokk ci fi ñuy dogale, boo noppee dem ci sa jumaa jiite wala nga dem ci sa daara jàngale ci. Ñu xam ne sëñ daara bee moo bokk ca ministre yee, wala sëñ daara bee kat moo jiital bureau assemblée bee. Mu ne loolu bu ñu ko defee, askan wi dootuñu lakk benn institution sax, parce que dañuy xam ne lii ñoo ko moom. Askan wi duñ xeex ba lakk mukk jumaa, parce que dañ naan lii ñoo ko moom. Duñ xeex ba lakk hôpital, parce que dañ naan ñoo ko moom. Mais bu ñu dee xeex ay maire, ay risque, ay gouvernance ak yooyu, dañoo jàpp ne ay borom yi tënee ko moom, ñoom seen yoon nekku ci, seen ferege wu leen ñeente sax. Léegi fu ñu ko jekko rek dañ koy daal di song. Loolu xalaat la bu ma Ousmane Sonko wax, boo xam ne man ak moom ak Yàlla. Loolu moo tax doomi daara yépp futtiku xar seen tànk tubéy ngir projet bii Ousmane Sonko yore, ñu ànd ak moom, ànd ak moom ci dal, ànd ak moom ci xam-xam, ànd ak moom ci xalaat, gunge ko, ñemeel ko. Ndax nag noonu nag ku ñu àndal nga am fit, ku ñu àndal nga am fit. Ndax li fi woote bari na, li fi yëngu bari na, waaye kenn gisuñu ci.
Amuñu njëg.
Youssou Ndour mësta woote Bercy ba nga seen fa Baye Thiaye. Waaw, investiture yaa ngi fii, lu nekk ak fi, lamb yaa ngi fi, gisoo ñu ci. Dëgg dong moo nu mën a yëngal, lu dul dëgg nag lijjantiwul loola. Kon nag bu nu xëyee ñu man ne Baye Thiaye yi nañ daje lu ëpp 20 ci lu kenn waaju mën a toog fii ak oustaz Tahirou, ñoom ñi ñëpp ak seen xam-xam ak seeni xalaat, ñi sant Mbàkke, ñi sant Ñas, ñëpp toog. Loolu day wan Ousmane Sonko ne ko doxalal, Sénégal gépp a ngi sa gannaaw. Ndax sëriñ si moom ku ñu àndal, sëriñ bu wéet amul, ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Te loolu nag jamono bii mu ñu mel ne néewal nañ ko doole, moo tax ñu bari lu ñuy gën di ko wax ne ko ñëpp tey kenn bàyyiwu la, ñëpp ak sa gannaaw. Te loo dogal ñu nekk ca. Te insha Allahu rabbi yi 2024 palais bii Ousmane Sonko koy toogee. Képp ku ko ko yéene daasal say bëñ te soccu dana da nga ree. Ku ko ko yéene wut nag baye boo wut musuwaar boo fa pesee rangoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaam, barakallah. Ndiaye, jërëjëf. Jërëjëfati, jërëjëfati, barakallah.
Ñëwal fi. Jërëjëf Serigne Cheikh Bara Ndiaye si kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne vraiment ñun ñëpp déggandoo nañ ko. Kon xam naa waxtu wi daanaka ñu ngi si ndar kepp gi wala sax ñu ngi si cëppaandaw yi. Kon foofu la ñu dugalee rek suñu Serigne Oustaz Tahirou Fall mi nga xamante ne moom moo jiite liggéey bi, mu sof si kàddoom si version wolof bi nga xamante ne waxoon nañ leen sax ne dinañ leen ko jàngal. Kon Oustaz Tahirou, kàddu gaa ngi noonu.
Xam nga sama mbir. Alhamdulillah, alhamdulillah alladi bi nicmatihi tatimmu salihat, wassalatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki journaliste yi, mbokki Sénégal ñi topp conférence de presse bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Bala maa yëkkati sama kàddu nag, damay gërëm ñi ma jiitu di samay rakk. Ni ma koy waxee saa su ne, man su ma teewee ci seen jataay du ma sawar a wax, ndax li ñu war a wax xam nañ ko ci ñu ngi koy wax ni mu gën a rafet. Sëñ Cheikh Niass, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Imam Dramé, Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye moom jàmbaar la, ñëpp jàmbaar lañu, waaye moom dama koy beral loxo ndax taxawaayam ak wone gi mu wone ni xam nga communication baax na, waaye jëf, communiquer ci jëf moo gën a fës. Dañuy wax saa su ne ni mbir mi mi ngi ci Alxuraan.
Njàng mi mi ngi ci alxuraan, leer gi mi ngi ci alxuraan, mbaax gi mi ngi ci alxuraan. Loolu wax la. Waaye bu ñu gisee koo xam ni ñi fi daan nekk ay chroniqueur, am nay jamono ñi fi daan.